Weer ginnaaw bi ñu dooree liggéeyub lycée Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacke bi nga xam ni ngi nekkee ci Touba, ci biir tóokóor bi ci Daarul Xuddoos, chantier bi mi ngi avancé bu baax a baax. Li nga xam ne moo jëm ci rez-de-chaussée bi noppi na.
Rez-de-chaussée bi fi mu ne mën naa ni presque pare na. Il nous reste que faire coulage bi, ñu def coulage bi moo ci des. Su ñu defee coulage bi, après ñu teg premier niveau bi. Bu ñu tegee premier niveau bi, incha Allah, mu des ay finition, ñu finaliser ko.
Lycée bi ñu tabax ko ci surface bu yaatu boo xam ne bâtiment yi dañ koo tëralee noo xam ne cour bi ci digg bi lay nekk, mu am bâtiment bu administration bi di nekk ak yeneen bâtiment yi nga xam ne mooy salle de classe yi nga xam ni rez-de-chaussée bi 10 classe lay am.
Bu ñu wax école moom, administration moo jiitu, mooy corps professorat bi. Corps professorat bi mooy bâtiment bii nii, mooy bâtiment administratif. Ci biir bâtiment bi am na bibliothèque, am na bureau directeur, am na salle des profs ak salle de réunion. Bâtiment bi tamit dañu ko def position boo xam ni comme ni ñu ko wane woon ca début bi, position wu bâtiment bi, c'était juste que pour mu nekk ci entrée bi, nga xam ne ki nga xam ne day ñëw ci biir école bi, DG bi nga xam ne moom la soxla wala boo comme soxla ci corps professorat bi, dem ci lem bëgg a def ci foofu, mu def ko ba pare te du jotee ak élèves yi dara. Moo tax moom moo nekk ci entrée principale bi. Soo jógee ci bâtiment administratif bi, am na bâtiment salle de classe yi moo ci des. Salle de classe yi dañu am bii nii mooy B bi, bii mooy bloc C bi bokk, bii mooy bloc C bi di bloc B. Ñaari bloc yi, benn bu ci nekk trois salles de classe la am. Bloc bu mag bii nii mooy bloc D, am na quatre salles de classe. Bloc D bi am na quatre salles de classe. Au total boo leen boolee 10 la. 10 salles de classe la ñu am ci rez-de-chaussée bi. Bu ñu amee 10 ci rez-de-chaussée bi, dañoo war a amaat aussi 10 ci premier étage bi. Au total bâtiment yi R+3 la war doon, mais première phase bi R+1 lay doon. R+1 boobu noonu, ci suuf rez-de-chaussée bi dañuy am 10 salles d'étage, première 10 salles de classe boog du moins. Premier étage bi ñu am 10, au total ça fait 20. Esplanade bi mën naa ko waxee parce que cour bu mag la boo xam ne nii élèves yi saa bu ñu génnee ci seen récréation, ni ñu ko mën a waxee, bu ñu génnee ci récréation, fii la ñuy ñëw ci esplanade bi. Esplanade bi grande cour la boo xam ne dañu koy aménager, aménagement bu extraordinaire boo xam ne dana mucc ayib, avec dana am garab yoo xam ne macha Allah, vue bi dana am solo. Defar nañ fi defar tamit benn penc boo xam ne dana am nii ci côté bi, dana am benn penc boo xam ne élèves yi saa bu ñu génnee récréation fii la ñuy ñëw. Lépp loo xam ne soxla nañ ko, mën nañ ko fi def te kenn du ci am benn problème, du ñu am benn contrainte. Ci ginnaaw aussi am na bloc toilette. Toilette yi am nañ toilette pour garçon, am nañ toilette pour homme, am nañ toilette pour femme. Moo ne ci ginnaaw bloc toilette yi, benn bu ci nekk 12 lay def. Au total ça fait 24 yooyu nga xam ne élèves yi bu ñu soxlaa toilette aussi, foofu la ñuy dem, foofu duñ ci am benn problème aussi. Te toilette yi am na pour handicap, am na aussi pour yeneen yi ci des nga xam ne handicap bi aussi danañu gis seen bopp baax baax ci école bi te ñu am benn problème par rapport ak xëy na yeneen contrainte yoo xam ne dina am. Ñoom ñëpp ñu ngi leen bàyyi xel ci loolu noonu.
Lycée bi dina am lu toll ci 40 classe yoo xam ne ci ñetti étage lay doon. 20 classes yi ñu war koo livrer laa tey octobre 2022 bi ngir élèves yi mën a door seenum njàng.
R+3 la war a doon te bëgguñu retardé am. Au fur et à mesure ñuy dem, ñu defaat yeneen bloc de classe yi, bloc yi nga xam ne mooy des. Bu école tëjee, ñu entamé waat beneen phase bi, teg benn niveau deuxième étage bi, doxalaat, ñu am 30. École tëjaat, ñu doxalaat, ñu tegaat beneen troisième bloc bi. Au total ça fait 40 salles de classe. Kon liggéey bi nii 40 salles de classe la war doon. Mooy octobre incha Allah ci ouverture yi ñu mën a joxe 20 salles de classe yooyu, élèves yi mën ci commencé début, mën ci démarrer seen i cours, ñu mën ci jàng. Mois d' octobre bi incha Allah dañu bëgg élèves yi jàng ci 20 salles de classe yooyu noonu.
Ay entreprise yu xarañ te mën lool li ñuy def, ñoom lañ dénk liggéey bi, te lépp luñ leen ci sant te sëriñ bi bëgg ko, ñu ngi sàmmonte ak moom.
Ñu ko jox entreprise bu ñuy wax Afribat, Pape Fall jiite ko. Mu nekk entreprise bu mag boo xam ni ci yoon wi aussi ràññee nañ leen ci liggéey mucc ayib bi ñuy def. Ñoom ñooy saytu seen doxalinu liggéey bi tamit, doxalin bu mucc ayib la, parce que 8 heures la ñuy xëy, 16 heures la ñuy wàcc. 8 heures, de 8 heures à 16 heures, loolu mooy heure bi nga xam ne mooy heure de travail bi. Dañu koy respecté tout le temps parce que mooy tax sax liggéey bi ni nga mën a xool xam ni ñii ñi ngi avancé, parce que par rapport ak bi ñu démarré, soo ñëwee fi xool liggéey bi, di nga xam ne y a un avancement.
Mbooleem liggéeyub lycée bi ànd naag saytu gu mat. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénk lu ni mel, saa su ne ñu ngi ñëw ci chantier bi di ko saytu ndax ñu ngi respecté qualité bi.
Toujours ci côté structure bi nga xam ne ci la charge bâtiment yi di tege, muy poteau yeeg poutre yi, semelle et autres yooyu noonu, ci la ñuy veiller à tout instant. Waxtu wu nekk bu ñuy couler, du ñu couler 1000 mètres cubes de béton, du ñu ko couler te demuñu labo defar ay moule, yóbbu ko labo, xool ba xam Est-ce que béton bi am na proportionnel par rapport ak li nga xam ne moom lañ soxla? Loolu dëgëraay boobu noonu dañ koy soxla tout le temps. Te gis nañu ne par rapport ak aussi résultats yi ñuy am par ci labo bi, satisfaisant, ce sont des résultats satisfaisants. Yooyu kontaan nañu ci. Ça veut dire que kon li ñu soxla ci bâtiment bi, pour l'instant nii ñu ngi koy amagul. Te li ci ëppaat solo aussi mooy saa boo xamee ne dem nañ ba rencontre benn problème, gis nañ ni lii nii c'est pas bon par rapport ak li ñu soxla woon, dañuy bu jaree démolir sax dañ koy démolir.
Chantier bi nag, lépp loo xam ne laaj na ko ci ay études def nañ ko. Seenub yéene mooy liggéey bi su àggee, képp koo xam ne bëgg naa tabaxati lycée mën a ñëw roy ci tabax yi.
Liggéey bi nag, comme ni ñu ko waxee woon ca njëlbéen ga rek bi ñu teg xeer wi, liggéey la boo xam ni ci côté professionnel, mboolem li nga xam dana tax liggéey bi mucc ayib, dana tax liggéey bi mën a yàgg, lépp ñu taxaw nañ ci suñu kéemtalaay kàttan. Ci côté architecture bi, def nañ ci liggéey bu rafet, ànd kook mbooloo mu bëree bëri. Ci côté fii étude géotechnique yi, muy ci wàllum suuf si, ndax bâtiment boo ko def, bala ngaa teg dara ci suuf si, da nga war a xam suuf si capacité portante bi nga xam ne moom lay am. Def nañ étude boobu ànd kook benn entreprise bu ñuy wax CAFEC. Ci ginnaaw bi loolu jàllee aussi, def nañ yeneen étude, muy ci étude côté structural bi, muy béton armé yi, élément porteur yi. Yooyu tamit ñu ànd kook Seventy, di entreprise boo xam ne entreprise bu mag la. Ñoom ñu def liggéey bu mucc ayib ci wàllu woowu noonu. Yemuñu ci côté lot technique aussi, maanaam plomberie, informatique, sécurité incendie, électricité, yooyu yëpp aussi ànd nañ ci def ci liggéey bu mucc ayib, ànd kook entreprise bu ñuy wax Sirem. Sirem la ñu ko àndal, ñoom tamit ñu def ci liggéey bu rëy. Loolu lépp tamit taxul ñu arrêté, maanaam ànd nañ benn bureau de contrôle boo xam ne moom la ñuy wax Alpage. Aussi Corex nekk benn entreprise bu mag boo xam ne nii aussi ñoom chaque mardi fii la ñuy def ay réunion hebdomadaire. Réunion yooyu suñu ko defee, ñoom lañ ci àndal, ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi. Bu ko defee, saa bu ñu defee réunion, dinañ def PV ci li ñu war a waxtaanee ci liggéey bi fu mu toll. Dañ ko defee yónnee ko suñu supérieur.
Serigne Moustapha Mbacke Astou Boury mu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma àndoon nag ñenn ci fondation Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bi ñëwoon doon nemmeeku ci liggéey bi ci samedi bi dëppoo woon nag le 21 mai 2022. Ginnaaw nemmeeku googu, mu santaat bu baax a baax ci chantier bi ni nga xam ne noonu lay doxee, sant waa Jabhatul Mouridiya bi nga xam ni ñoom ñooy saytu liggéey bi.
Ñu ngi siy jiital maam Cheikh mi ak ñi mu àndal, ndax wax na ñi nga xam ne dañ cey jëf lépp te def ko addiya, waaye ñoom ñoo ci jiitu. Liñ ci def lépp it coono bu mag a mag lañ ci def. Nun nekkuñu lu bañ àggalee ñu ñëw ne ñu lii kat mooy rapport appel d'offre ngeen jot, offre ngeen jot plutôt. Nga xam ne nun daanaka signé contrat bi donc lañ ci def, waaye lépp ñoom ñoo ko def. Ñii doon def études yi, ñoom ñoo wax ak ñoom ñu def études yi, def ko addiya. Waaye ñoom liñ def ci seen wàllu bopp moom waxu ko, dafa wax rek liñ def, waaye ñoom it addiya lañ ko def te ñoo jiitu, moo jiitu loolu lépp. Kon nag il faut ñu sant leen. Waxtu wu nekk ñi ngi fi te am na leneen lu ñuy def, donc loolu lu métti la, xam nañ ko, waaye kii tax ñu di ko def, yàlla na leen fay.
Ci fàttali, lycée Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke bi nga xam ne moom lañ taxawal ci Touba Darou Khoudoss, ñu ngi teg xeeru njëkk wi le 7 août 2021. Liggéey bi ñu dooroon ko ci le 22 décembre ci même at mi. Fondation Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñoom ñoo ko financé di ko liggéey ci njiital Serigne Abdourahmane Mbacke mi nga xam ni moom mooy xalifaam.